Internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ leen ko doon defalee rek. Le mois passé bi nga xam ne CNG doon na tëgg keroog, toog ak naa Ouzin, mu doon jëm ci ay journée. Tey mu demaat, mu ngi ci 300 projet 300 lutteurs yi ba léegi. Moom dinañu wax fan la 300 lutteurs yi toll ak journée bi ñu jëm ci diggante Boy Jules ak Farba Jar. Ñu waxtaanee ko drapeau Amadia nag. Tey moo fi taxoon a ñëw, li nga xam ne mooy drapeau Amadia. Ouzin taxuma woon a ñëw tey, Amadia moom taxoon a ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ouzin, nuyu naa la.
Ami Collé, maa lay ziar, maa lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Puissance TV, vraiment di kontaan ci seen liggéey, am na solo bu baax a baax a baax, jaajëf.
Ouzin, ñu nekkoon projet 300 lutteurs. Keroog bi ñu toogee, nee nga bëri woon nga 100 lutteurs. Tey fan la affaire yi toll?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Projet 300 lutteurs bi, ñu ngi ko démarré woon le 28 octobre. Vraiment ñu ngi tey jii ci li nga xamante ni mooy 11e journée bi ñu war a tëgg, nga xamante ni mooy le 8 juin. Ñuy préparé fii ak 2 jours, xam naa samedi ci la ñuy nekk ci 11e li nga xam mooy journée bi. Temps yi passé bi ñu nekkee ci cinquième journée bi, jëloon nga ma man la am nañ cinq journée, bëriloo nañ 100 personnes. Instant bi bëriloo nañ di def nañ 10 journée, bëriloo nañ 200 personnes. Instant ñi ngi jëm ci le 8 incha Allah, ñu war a def 220 personnes. Suñu yéene nag mooy fexe ba yeggal li nga xam te ne moo nekkoon suñu programme, mooy fexe ba def 300 lutteurs, muy 15 journées. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom tam. Projet bi mi ngi en cours, quatre journées moo ñu dese à part le 8 bi. Ñu ñaan Yàlla ñu motali ko ak jàmm ak salaam.
Mais affaire yi méttiwul en tant que projet 300 lutteurs, méttiwul?
Non, si, métti na moom. Xam nga benn journée rek tëgg ko dafa métti, saxantuma 15 journée, rawatina nag nga di ko tëgg par mercredi. Moom méttiwaay bi moom fu ko waay nattu rek weesu na ko. Xëy na dañoo nekk ay jàmbaar rek, nekk ñoo xamante ne homme de défi lañ. Bu ñu xasee ne lii lañ bëgg a def moom ci liggéey moom, dañ koy bëgg a matale. Mais bu dee métti rek moom, wax dëgg fa Yàlla, métti na trop. Mais dañuy ñaan Yàlla nag ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam quoi.
Sa journée bi di ñëw, kan ak kan la? Boy Jules, Farba Jar. Pourquoi Boy Jules, Farba Jar?
Waaw, Boy Jules, Farba Jar, dañuy indiwaat diggante derby Pikine Parcelles. Ñoom ñaar dañoo nekk ay ñaari champion yoo xam ne dañoo yàgg bëggante. Maanaam tey nag làmb ji sottee ci man, parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk tëgg naa la grand combat. Ma Boy Jules maa ngi ko mujjee tëgg fii moom ak Baye Ndiaga. Ma Farba Jar maa ngi ko mujjee tëgg fii moom ak Baye Ndiaga. Boy Jules maa ngi ko mujjee tëgg moom ak Agogo. Tey nag ñu yàgg bëggante, combat bi sottee ci man, ñu nangoo bëree samedi. Yàlla mi dara tëwul, lépp ñu ngi mi ngi en cours. Li ñuy def nag mooy derby Parcelle encore. Li tax làmb ji métti nag mooy Jules dafa dugg Parcelle daan fa Agogo, fas yéene dugaat Parcelle. Farba Jar bañ loolu ci moom. Mu nekk loo xamante ni nag combat bu métti la. Derby Parcelle dañ daan wax chaque jour rek, derby Pikine Parcelle moom moo ñëwaat nii.
Ñu tey spécial bi, ku koy bëre?
Bon, spécial bi ñu ngi ci ñu ngi ki nga xamante ne mooy Doudou Yaay Kati ay mba ak Mbay Ñaa. Ñoom ñaar ñoo koy bëree. Mu nekk ñaari boy champion yu am solo. Mbay Ñaa di jógee Parcelles Assainies, mu Doudou Yaay Kati di jógee Géejawaay. Mu nekk combat boo xamante ni combat jànq la, ñaari boy xale yoo xamante ni dañu yàgg bëggante. Boo xoolee Moustique de dafa daanoon Mbay Ñaa, tey Mbay Ñaa defarwaat ba ñëw taxaw war a jël revanche am ci écurie boobu. Kon loolu mu nekk combat bu doy waar. Mais am na beneen combat bu doy waar bu fa nekk, muy Caatu Mokkal. Mu nekk fële nga xamante ni mooy Jali Birama Thior ak ki nga xamante ne mooy fils de Ama bu nekk écurie Tefes gi. Man damay wax sax yenn saa yi man leen combat boobu mooy sama combat. Mais boo xoolee bëri na combat jànq yi ci nekk, ay xale yu am solo. Tey boo xoolee Iba 2 ak Faxas, combat bu doy waar ngi noonu. Ki nga xamante ne mooy Saa Yaraax ak ki nga xamante ne mooy Babacar Xuma, boobu tam combat bu doy waar la. Xëy na nag Yàlla mi nga xamante ni mooy xool, mooy ñi mu namm ñu bëre ci journée bi rek ñoo ci bëre ba ñëpp ne ma journée bi ni nga composé combat yi neex na. Waaye loolu dara warulu ko lulul borom bés bi moo toll noonu.
Muy Ama Dia.
Muy Ama Dia.
Pourquoi Ama Dia? Gis nañ fi bii passé docteur yi nga xam ne ñoo ne médecin CNG yi, chaque jour yaa ngi tànn suñu drapeau. Ñëwoon na fi matu, mais depuis novembre, mais chaque jour ak Ouzin fi muy génn ak waa làmb ba tey jéggeegu waa làmb possible tuuti.
Waaw, xam nga man moom, Yàlla dafa dogal ni man làmb damay bëgg ñi nga xam te ne ñoo ci sonn ma di leen delloo njukkal. Man drapeau sax du ma koy bëgg def delloo njukkal. Boo xoolee indi naa fi Matu, indi naa fi Seydina, Barki démb indi naa fi ñi nga xamante ni mooy médecins yi, ñi nga xamante ni mooy corps médical bi, ñoom laa doon décorer làmb ji passé. Vraiment mu nekk ñoo xamante ni fa laa jaaree sax du nuyu docteur Dieye. Vraiment mu nekk ku baax, ku oyof, ku sedd, ku nangoo dimbali doomu aadama. Vraiment ma gis ko liggéeyam ci biir CNG, ma ne kii daal dinaa fexe ba décorer ko. Moo nekkoon journée bi passé. Bii nag vraiment mu nekk drapeau Amadia. Amadia kenn la ci man, kenn. Amadia sama journée du ma wax kenn, dañuy yaakaar ni sax mooy promoteur bi, parce que lépp moo koy organiser, lépp lépp. Xamul ma ko fayee nag, delloo ko njukkal dong laa mën. Damay ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xamante ni mooy may, Yàlla na ma may lu ma leen seddee ñoom ci làmb. Man loolu laay ñaan. Tey jii yow mii di wax ni yow Ami Collé ci nga bokk, sa drapeau dina ñëw.
Yëppay ñëw.
Parce que wax naa ko keroog ki nga xam mooy Bamba Thiam, nee naa ko waajal sa drapeau mi ngi ñëw, parce que man loolu laa xam. Man ñàkkuma ñu am xaalis ñu ma mën a dem tuddee ji ay làmb, mais man dama jàpp ni ci booy nekk di liggéey, ay nit yi nga xamante ni dañu nekk say mbir, di sonn ci yow, di la dimbali, di la jàppale, ñooñu nga mën a ñëw dimbali leen ci nga xamante ne mooy sa bés. Te man noonu laay doxee. Mais nag vraiment Amadia moom làmbam drapeau bii dafa nekk benn drapeau ci sama làmb yi, benn.
Te xam naa ne combat bu neex moom moo ciy xaar diggante Boy Jules ak Farba Diar. Boy Jules nag ku ko gis xam ne day bëri, waaw, fu mu jaar ak Bécaye tamit noonu. Bi passé combat mi tamit Farba Diar kenn waxul waxam. Le retour de Farba Diar.
Le retour de Farba Diar, dafa dóor Baye Ndiaga mu daanu.
Dafa dóor Baye Ndiaga mu daanu.
Te dóoru ko kese, da ko dóor dóor ba mu bàyyi. Boy Jules ne ma: "Ouzin, combat bi ngay gis lu doy waar ci man." Farba Diar na nangoo dëggal boppam taxaw rek. Farba Diar na mu: "Ouzin, bu Boy Jules dëggalee boppam ma def ko ni ma def Baye Ndiaga. Su bëree ma bëriloo ko ba wàccee ko." Mais xam nga loolu yëpp ko kenn ku ci nekk li nga waaj rek ngay wax. Man daal li ma leen di ñaan mooy nañ ko bëre ci fair play. Man Collé, man làmb bëre dóor laay def de, waaye li ma gën a ragal ci làmb mooy dóor nit mu daanu. Man bëgguma ko ci làmb. Nit ñaa ngi koy def nag, mais man bu ma sañoon làmb dañuy jàppante bëree ba amateur yi kontaan, ku daan ñu xam ne daanu ko. Mais dóor moom dafa bokk li ma ragal ci làmb. Man yenn saa yi damay am samay, parce que man ñi may tëgg ñëpp samay nit la ñaa. Xoolal tey Baye Ndiaga sama xarit la. Keroog bu ñu ko dóoree mi daan, dama rus, sama leen tëgg. Xam nga bëri naa ñoo xam dama leen a tëgg ay combat ñu dóor leen ñu daanu.
Ba ci Njaay Jéen bi keroog.
Njaay Jéen, gis nga Pape Socé ni mu ko def, Madji Madji ni ko fi Angleterre defoon. Bëri na ñoo xamante ni gis nga keroog ñaari Elton yi. Bëri na ñoo xamante ni te li ma gën a métti nag, man samay combat yoo xam samay combat la, samay nit man.
Yow yaa leen préféré.
Waaw, man combat yi moo may dal ci loolu. Ba tax na man dama naan man bu démb doon tey damay dagg licence simple sax, bu ko defee ñoom ñu koy mbapat. Mais loolu nag bon, làmb ak dóor ñoo ànd loolu na.
Ouzin, sa prochaine journée kañ la bii di ñëw à part?
Bon, à part bi ñi ngi ñëw le 3. Ñi ngi wutal musique adversaire, ci lañ nekk nii ba tey jii, ci la nekk di dox. Xëy na nag Yàlla mën naa dogal ni combat am sotti balaay suba pour dimanche ñu mën a présenté wu samedi sama journée bi. Mais daal loo ci dégg daal mooy projet 300 litres bi Collé mi ngi en cours. Liñ ci wax nag mooy ñi ngi tàllal suñu loxo les sponsors. Ñi ngi tàllal loxo.
Weer bu jot nga tëgg. Dafa mel ni musta toog benn weer tëggul bi saison bi commencé. Tëgg na ci benn weer ñaari journée. Kon nañ ko jàppale, walla mën nañ jàppale Ouzin bu baax a baax. Waaw, ak sponsor yi.
Xam nga 11 journée yombul. Te boo xoolee programme bi, saison bi mu tijjee léegi matul 11 journée, 11 mois. Tëgg naa ci ay mois yoo xam te ne ay quatre journée, deux journées laa ci def. Yu bari sax suma juumul. Mais nag li may tàllal sama loxo di ko demander mooy maa ngi demander partenaires yi. Ñun ay ndaw lañ bokk ci réew mi. Làmb li ñuy def lépp dañ koy fay. Lépp nag ci poste na jógee. Stade bi dañ koy fay, dañuy fay police, dañuy fay. Waaw, làmb daj la rek comme ni ñu koy waxee, yenn saa yi nga làmb daj, yenn saa yi nga làmb doo. Mais li ñuy làmb bañ a daj nag moo ëpp trop trop quoi, parce que tëgg naa ñaari journée yoo xamante ni métti na trop. Parce que làmb yoo xamante ni da ngay perte ay millions quelque moom. Boo ko def defaat ko moom léegi nga kii, mais sant Yàlla rek. Li ñuy wax daal mooy les partenaires daal ñu ngi leen di demander ñu teg ñu loxo. Parce que tey bu ñu waxee partenaires yi mooy ñi nga xamante ne état bee leen yor. Parce que tey ñun ñaari kii ñoo ñuy gunge, muy Katarina. Katarina, man Ouzin Production aw ma fayam.
Moom kase laa gis bu méttee mu dugal ci loxoom. Xamul làmb mercredi, xamul làmb samedi, mi ngi jël produit. Kon man Katerina vraiment dama koy ñaanal Yàlla quoi. Xam nga ndawalu guddi la, kenn ku ci nekk li nga ci daj rek da nga yaakaar ne yow dong yaa ko daj. Man Katerina damaa jàpp ni man dong nay jàppale, te boo xoolee man maa ngi ci arène bi chaque jour. Néew na nga gis làmb te doo gis banderole, te saa yu gisee banderole ak affiche am, indi na fi ay teraangaam, indi na fi alalam. Kon Katerina ñun dañ koy ñaanal Yàlla. Man nag li may ñaan mooy gis nga waa làmb nañuy fexe di utiliser li nga xam te ni produit bi nga xam te ni moom la Katerina na yor. Gis nga King bi ak Harmonia bi, King ak Tampico ak produit Harmonia bi, il faut que ñu fexe ñun ñu fexe bu dugal ko ci biir kër yi. Parce que loolu bu doxee làmb dox. Kon Katerina loolu demande la bu may def ci ga man moom rek laay naan de. Tampico rek laay naan ak King, aw ma leneen lu may naan parce que moo ma jàppale, ah moo ma jàppale, te ki ma jàppale rek, te képp koo xam yaa ngi dégg sama kàddu gi, maa ngi lay wax ne la del naan Tampico, di naan King, di jël li nga xam te ne mooy produit Harmonia bi di ko yóbbu ci kër yi. Waaw, beneen bi ci des mooy Bala maa tàggatoo, ma Kandji Production.
tàggatoo.
Daf ma defal, waaw, dafa def sama journée bi passé lu doy waar. Mooy fayal ma grand combat yi. Maa ngi koy door a wax nii ci kii. Tëggal diw ak diw, moom moo leen fay. Kandji moo yëkkati xaalisam fay leen. Moo tax combat boobu sama jafe-jafe bëriwu ci. Kon loolu bu ko defee Kandji Production def ko frère am en tant que promoteur, vraiment dama koy gërëm bu baax. Ba pare benn mbër mi mu jënd ay ticket, jëndul koy bloc. Kon loolu bu ko defee Kandji Production dama koy gërëm. Kandji, Yàlla mi nga xamante ni mooy maye jàmm di maye xéewal, moom rek lañ lay bàyyil mu jàmmal la, xéewalal la. Te li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di wax nag ñun ñii waa làmb, ñun ñii encore li nga xamante ni Touba Dar Rahman nañ koy dem seeti, fexe ba nga xamante ni ñun ñëpp ñun dañuy tabax, dañuy peinture, dañuy carreau, dañuy plombier, dañuy électricien, nañu dem si ñooñu. Ñooñu ñooy dimbali làmb. Ma jaaree foofu wax ko foofu. Di la gërëm bu baax Ami Collé, di la sant. Aw ma sa fay de. Damay wax chaque jour rek, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na ma Yàlla may lu ma leen fayee. Gis naa sa liggéey, jigéen nga, yaa ngi góorgóorlu vraiment di sonn tey sa caméra bi di daw di wuti loo am. Sant Yàlla rek, Yàlla nga dund ba am sa télé bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jox rendez-vous ñëpp samedi, di woo ñëpp samedi incha Allah, amateur yi ci diggante Boy Jules ak ki nga xamante ni mooy Farbu Jar, drapeau Amadia incha Allahu rabbi.
Acca, drapeau Amadia le 8 la, arène nationale, Ouzin Production lañ ci àndal, diggante Farbu Jar ak Boy Jules. Waaye su ma toogee fii, il faut ma gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir fii aussi, muy Bira Sène, Njambe ak toute l'équipe de CNG encore rek, surtout Maysa Ndiaye. Maysa Ndiaye moom mention spéciale ci man, kooku moom sama yëfu bopp la. Mais Bira ibbil na portam ñëpp, oyof tool, nañ ko jàppale moom Bira Sène. Làmb nag du ñàkk ay kërti kërti, du ñàkk ay wax, waaye Bira aussi na am yërmande ci xale yi, ci mbër yu ndaw yi surtout laay wax, na am bu baax yërmande ci mbër yi. Commission de discipline bi aussi nañ am yërmande ci mbër yi. Des fois mbër day ñëw def lu mu warta def, fugg moo koy yóbbaale, moo koy yóbbaale ak supporter ak xadar. Des fois mbër ànd ak xadar, des fois ñi nga xam ne ñoo nekk ci enceinte bi aussi tamit di defar, muy superviseurs yi, nañ am yërmande tuuti ci mbër yi. Nee naa leen mbër bu amul woon CNG du am, mbër bu amul woon tey làmb du am, ndax ñoom rek la. Waaye CNG de lutte, mention spéciale, merci beaucoup.
Ma am lu ma ci bëgg benn programme bu may waajal rek Ami Collé, xam naa sama 12e journée bi laa ko bëgg a def, muy journée des mutualistes, ñi nga xamante ni mooy Union régionale mutualiste de Dakar wala Union régionale mutualiste de région de Dakar. Ñoom laa bëgg a am programme boo xam ñoom laa koy defal journée boobu nag, ñoom laa koy prêt, parce que ñun tey Sénégal dañu am problème mu feebar faju, te am nañ ay kii yoo xamante ni buñ ko utiliser boo feebaree di nga mën a faju. Ñëpp xam nañ diggante Ouzin ak CMU. Man xaw ma waa CMU, man Moustapha Mbengue laa xam, mu yor Union régionale mutuelle de santé de Dakar. Ñooñu laa bëgg a jël defal leen journée spéciale, def benn journée boo xam combat yëpp ñoom laa koy tuddee, muy li nga xam te ne mooy cinq départements yi nekk ci biir Dakar yëpp. Ñoom laa bëgg a jël tuddee leen fii làmb, def caravane boo xamante ni sensibilisation ci mutualistes yi, fexe ba nga xamante ni mbër yi, écuries yi, fans club yi, yaayi mbër yi, papaay mbër yi, ñu jënd carte mutuelle de santé. Carte bi 1000 francs lay jar, nga arrondé sa bopp année bi 3500, muy 4500, boo feebaree faju. Loolu yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax ci samay mi, mais làmb ji may waaj a tëgg nii, Ñoom laa koy dara laaj daaje, te dama bëgg ñoom dinañ ànd ak man ñu tourner ci région de Dakar, def ay caravane de sensibilisation, tuddee leen làmb joo xamante ni ñoom nañ koy tuddee, ñoom mutualistes yi, ñu ñëw wane seen bopp, communiquer bu baax ci li nga xamante ni mooy carte mutuelle de santé yi. Loolu fas yéene naa ko def te dinaa ko def incha Allah. Maa ngi koy waaj, le 3 laa ko bëgg a def, le 3 juillet, muy combat moustique bi. Bu nekkul, bu fekkee ni le 3 bi waxtaan naa see grand Moustapha ba ñu sotti, en tout cas moom laa ko bëgg a def. Te def nañ programme bi, plan d'action bi yëpp defar nañ ko pour xool nan nañ mën a def ba mutualiste yëpp, sénégalais yëpp gis seen bopp ci li nga xamante ni mooy mutuelle de santé bi. Loolu moom laa amoon lu ma leen wax. Beneen bi ci des nag, sama jigéen, saa yu ma toogee ngeen laaj mu ko, muy Néné Fatoumata Tall.
Xaw ma lan moo nekk seen diggante, statut yeeg wax yeeg lépp, man damaa xamul affaire yi nu mu doon noonu.
Dafa nekk sama sœur rek, nekk sama jigéen, ñu yàgg. Billaahi, ñu yàgg lool, mu yéene ma. Billaahi, Ouzin Production daf ko def yëfi boppam, ay frère am def ko seen yëfi bopp. Kon Néné, man dama ko daan wax biñ nekkee ci nguur gi ñoom, man leen politique boolewuñu. Te billaahi, li tax nit ñi xam ne politique boole léegi nañ koy door a xam. Néné dafa nekk sama jigéen, nangoo sonn ci doomu aadama, doon liggéeykat, doon jàmbaar, doon taalibe seex. Billaahi wallaahi taalaay, yéene ñëpp jàmm nag. Lu mu am nee na lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Kon man su ma taxawee fii di ko wax, dëgg la. Man nit ñi dañ may woon naan ma statut yi, comme ni nga koy waxee chaque jour, dafa nekk sama jigéen, nekk sama xarit.
Lu yàgg dëgg la.
Voilà, muy jiite Promise nag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a may taxawaay bu baax a baax, ba lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla may ko ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla may. Nee na Fatoumata Tall.
Jërëjëf aca nee na Fatoumata Tall, Ouzin nga doon am ba beneen yoon rek. Ci kanam tuuti ñu dem seeti Briguel, après bu ñu fa jógee dañuy dem ci Buuba incha Allah. Kon ci kanam.